Sénégal 7 TV, au plaisir de vous retrouver ci seen round-up du jour. Xam ngeen ne mbégte bu rëy la ñuy am mardi bu jot di fi dalal ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi. Dama ne Abdou Karim Gueye, sama xel dem ci Aïssatou Diop Fall, mënu wax Xrum Xax, danaa xuru xaraa làmmi ngi dootam te du nopp. Bref, donc maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Tey am mbégte saa su ne di toog fii. Tey nag ñu fas yéene ci ponk yu nar a waxtaanee, wax ci li nga xamante ni moo di convocation ce matin bu Madiambal Diagne ak Ardo Gningue. Également ñëwaat ci yeneen ponk yi nga xamante ni gën na fës ci actualité, notamment teewaayu son excellence le président Bassirou Diomaye Faye foofee ca États-Unis sur invitation du président Donald Trump. Yeneen ponk également ci actualité bi, dinañ dellu ginnaaw wax ci li nga xamante ni moom moo di teewaayu le PM Ousmane Sonko foofee ca Cambérène, la mu fa yëkkati également ci kaddu dina bokk ci ponk yi nar a waxtaane. Sortie également du groupe parlementaire Takku Wallu ni ki démb, ak it li nga xamante ni joxoñ nañ ko baaraamu tuuma ki nga xamante ni moo di njiital Assemblée nationale. Lépp tey dina bokk ci ponk yi nar a waxtaane ci seen round-up du jour. Karim, c'est toujours un plaisir. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyu.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim.
Xur xura.
Penda, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi delloo ziar, maa la raw.
Naka affaire yi? Temps da nga gën a leer, nu mu demee noonu? Luy secret bi?
Damaa fireeku rek.
Dégg ko.
Su ma fireekoo ni bàyyi nii sama kër, damay xaw a leer, damay changer.
Da nga gën a nice quoi.
Damay ñaaw.
Maa ngi lay bëggee. Maa ngi nuyu sunu mbokk internet yëpp, ah, di leen di ziar gars yi, di vraiment di namante ak ñoom waa Sénégal 7. Di ñaan Yàlla rek bañ fox lu ñuy xeebee. Waxtaanee actualité, waxtaanee Sénégal comme d'habitude ni ñu koy defee rek. Et que lépp lu ñu soxla, ñoo xam ne ni ñu ci jublu mooy defar quoi, defar en réalité. Mën nañ juum ko, mën nañ wax lu baax, mais ñoo xam ne li ñu ci jublu mooy defar. Di ñaan Yàlla rek bañ fox lu ñuy xeebee. Wasalaatu salaam rasul lu ñu nit yu baax yi di xeebee, mais préciser si loolu.
Waaw, loolu am na solo. Alors fi ñu koy dooree nag moo di li nga xamante ni wala daanalee le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sur invitation de Donald Trump quitté na tey Dakar utali ji réew bu États-Unis ni ki tey ak it le 10 juillet la fay nekk, plutôt du 9 au 10 juillet plutôt. Boobu leen nag visite nag ak rappelé que ni mooy visite officielle bu njëkk bu son excellence di amal foofee ci réew mi États-Unis depuis bi ñu ko falee ba léegi. Mu nekk tamit étape bu am solo ci li nga xamante ni moo di wàllu diplomatie. Également ñu war fa waxtaane li nga xamante ni jëm na ci suñuy partenariat gagnant-gagnant yi nga xam depuis lors bokk na ci seen discours, ak également ouverture vers de nouveaux horizons. Yow, ban gis-gis nga ci am?
Maanaam daal Diomaye dem na États-Unis pour lijjanti ji diplomatie Sénégal, relation États-Unis ak Sénégal, du loolu la diplomatie wu Sénégal ak Dem bi, waaw.
Non, dañ ni demam. Dina gën a rataxal suñu.
Ah, gars yi dañ ne dem bi mooy gën a rataxal.
Waaw.
Ok, il a été invité, ah. Ok, xam nga, je pense que Sénégal soxla na loolu actuellement. Loolu moom ak lu mën a xew aussi, je pense que ak coow yi fi xew et tout tam, ñun li ñu doon xaar chaque li ñu doon xaar, surtout man sérieusement damay wax, man li nga xam ne moom laa doon xaar ci régime bi, nga xam ni je sais que échec nañ ko, mais du tee ma jooy, parce que tamit xam nga dañ ne wax waxaat du bari wax aajo bu fajuwul la. Fàttaliku aussi dafa baax ci day dimbali nit. Fàttaliwaat day indiwaat ñii ñi que ñun dañu amoon yaakaar ci souveraineté, ci réciprocité, ci visa yi yoo xam ne ay engagement yi ñu jëloon ñoom, ci respect ba nga xam dañ koy am occidentaux yeeg multinationales yi, pays qui puissants, les pays état kii.
Les grandes puissances.
Waaw, les grandes puissances yi nga xam ni ñoo fi nekk, ñu am cër si suñu dëkk yi nga xamante ni ñoom li ñu soxla yëpp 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 si ñun lañ koy jëlee. Su may wax loolu, maa ngi wax, je pense, maa ngi xalaat pétrole, maa ngi xalaat zircon, maa ngi xalaat uranium, maa ngi xalaat fer, maa ngi xalaat thorium, maa ngi xalaat Sénégal richesse kese la. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay promesses yu ñu promettroon ñoom, wax ñu ni Sénégal am na lii yëpp, lu tax Sénégal tardé, lu tax Sénégal yem fii, lu tax Sénégal yem fee. Alors loolu yëpp man dama gis ni lu ñu war a mën a régler waat, lu ñu war a mën a defaraat. Je pense qu'ils vont en profiter aussi pour gérer suñu diggante ak Amérique, coow yi fi amoon récemment, pas récemment passé ci wàllu joueurs yi nga xam ne dañ leen refusé loon seen visa yi. Mais en réalité après ñun, il paraît que les informations demeewut noonu. Bi ñu amee, am nañ ñu jox ci visa bi, nekk équipe bi am ñu ñu may, am ñu ñu refusé.
Am na sax ñu ne lim bi moo finalement moo
En fait, xam nga information yi ci am, xam nga luy danger bi ci Ousmane Sonko mooy su defee ay toj-tojam, ay mbokkam dañ koy couvrir ba lépp lu si nekk loo xamante ni lu ñu war a xam la te moom mu jum ko, dañ koy nëbb ba boole ci lu ci bokkul. Loolu mooy danger Pastef au fait, parce que moom en tant que diplomate, en tant que autorité, premier ministre du Sénégal, balaa muy réagir ci relation Amérique Sénégal, certes dañu war a taxaw jàkkaarloog américains yi ci respect bu war a am si ñun, comme ni nga ko waxee woon la fois passée. Mais waroon na mën a am.
Ah, parce que la fois passée yow nee nga ànd nga ci boobu discours.
Bien, mais bu ma naan ànd naa si boobu discours, Mais parce que dama gëm ni ñun dañu war a moom suñu bopp ba pare, Amérique daf ñu war a respecter. Ñun kenn warul refuser suñuy jour.
Dëgg la.
Après man dama dem gëstuwaat, j'ai vu que ni
Rawatina fi ñu toll nii ak suñu ressources yi nga xam neexaluñ ci kenn.
Mais dama dem gëstu at bi après information yi bi mu war dañu nëbb les vraies informations. Après la ñuy wax ne une partie des joueurs yi am na ñu ci jox visa, dafa am ñu ñu refusé. La moo tax ñu refusé leen ko? Xam nga yooyu tuuti sa bopp la. Donc yooyu ay information, donc moom su dee tuwee rek réagir noonu te ñun xamuñu loolu, loolu day doy waar. Lu tax gars yi donne pas les vraies informations? Waaw, donc loolu am na ci solo. Te moom en tant que PM am na yoo xam balaa mu si addu daf ko war a gën a gëstu, daf ko war a gën a gëstu. Moom bokkul ak benn Karim Gueye, moom dafa war a gëstu. Waaw, mais temps yi sax neen day connaître di live, léegi day nekkaat activiste. Man tamit damay wàccaat bu commencé live lundi, ma bu live 8 heures, 8 heures ba 9 heures, ma live 9 heures ba 10 heures. Léegi ñun tamit dañuy delluwaat ci live bi.
Yow xanaa opération tibb tànk fas yéene de.
Ah. Non, pas tibb tànk. Non, du tibb tànk. Xam nga dafa opération live, toppante live la. Nee na day live.
Léegi bu live da ngay live.
Mais dañ ko falul pour live, dañ koo live wala live wala.
Mais c'est un leader politique aussi tamit. Moom li muy moom li nga xamante ni moo ko fal tamit war ko bàyyi.
C'est un leader politique boobu. Non, mais il faut arrêter avec ça. Un leader politique, non, xam nga Penda, Ousmane Sonko ñu dañ ko fal ci Sénégal pour libérer Sénégal, jël pouvoir yëpp jox ko pour defar Sénégal. Ci lu mu doon jooy, ñu ànd ñëpp di ko jooyandoo, ñu jël li ñuy jooy ak ki ñu ko teg, teggi ko fi. Ñun peuple bi nga xam ñooy patron ñi fi politiciens yi, teggi fi ñi fi nekkoon, dàq leen, jël ko teg ko fi pour mu faj loolu. Mu toog fa ñuy defaree di jooy. Mais loolu laa la wax damay, mais na bàyyi jooy yi au fait. Léegi moom su mais xaw ma
Loolu laa dégg tey Cheikh Ousmane Touré sax wax na. Cheikh Ousmane Touré nee na Sonko mënul di jooy ba pare bëgg nax sénégalais yi te sénégalais dañuy
olof wax na ko, kuy jooy mën na nax kuy jooy. Démb rek maa ngi koy wax. C'est-à-dire en réalité li ma bëgg mu ñu comprendre ko mooy moom faluñu ko pour muy live. Bu xamul dayoy premier ministre na démissionné. Léegi moom en tant que moom dafa ni, xam nga moom li mu bëgg wax sénégalais mënul nekk. Dafa ni moom xam na ban moment la nekk président parti politique, ban moment la nekk premier ministre ci ay réaction am citoyen simple, ban moment la nekk dayoo premier ministre, institution bi xam na ko.
citoyen. Oui.
Mais loolu mënul nekk.
Lu tax nga ne mënul nekk?
Mais nu mu mën a nekkee? Est-ce que Ousmane Sonko mën na rocceeku ci premier ministre buy wax?
Mais loolu la wax d'ailleurs, nee na moom ba muy saisir le ministre de la justice daf ko saisir en tant que citoyen.
Ban moment la? Day jékki-jékki rek ne kon instant yi génn naa, nekkatuma premier ministre, xaaral ma kii, instant yi duggaat naa nekkaat premier ministre, instant yi nekkaat naa citoyen. Mais attends, il faut mu xam lan la Sénégalais yi teg ci loxoom. Il faut mu am ñu ko dimbali quoi. Il faut mu xam lan la Sénégalais yi Sénégal lañ teg ci loxoom, mu conscience loolu quoi. Mais moom mënul ñëw ne day nekk liveur.
Ah mais conscient na si, parce que ci live bi à un moment donné dégg nga ko muy rassurer les sénégalais ni leen d'accord dinañ situer d'abord les responsabilités ci ñi fi nekkoon nañu yore réew mi, mais c'est la annoncé sax li nga xamante ni moo di plan de redressement bi ci fi ñu jëm.
Ban plan de redressement? Léegi moment boobu si biir live bi kon am na moment bu mu nekkaatee premier ministre di wax di plan de redressement bi. Léegi day génnaat si biir live bi encore, daw duggaat nekk encore président Pastef. Après mu génnaat nekkaat si lépp si biir live bi la ko nekkee, ah si benn live. Mais kii intelligent pour ci nit ñi koy seetaan, ñun man de sama intelligence yeggul foofu. Ñoo xam top moment bi un deux taf dugg na, léegi nekk na premier ministre, ah génnaat na, xaaral mi. Mais il faut qu'il s'arrête quand même. Moom laa la dama, il faut mu xam dayoo bi ñu ko jox, il faut mu xam moom mooy kan. Man loolu laa la wax, parce que xam nga bu Ousmane Sonko taxawee ne day reprendre ay live am, live yi mu doon def lan la doon jëriñ avant? Foofu lañ delluwaat, nañ delluwaat débat bi foofu. Avant mu jot ci pouvoir bi, live yi lan la woon? Live lan la woon?
Live lan la woon Karim?
Mais live parce que peuple bi ñoo jugoon, moo am ay révélation yu ñu doon def pour sauver Sénégal, ñu gëm ko. Live yi noonu wax, sujet yi mu doon souligner, yenn sujet la?
Léegi live bii ni ban live la?
Xanaa delluwaat ci la mu nekkoon di jooyee, jàkkaar di wax ak justice bi mel du premier ministre du Sénégal.
Ah mais instant bi kay bëggul population bi jug parce que jox nañ ko d'abord déjà réew mi.
Waaw, mais kon jooy bi lan la? Kon buy ñaxtu kañ lay kan lay ci kan lay ñaxtu? Léegi peuple bi muy wax lan lay di wax?
Mais mais en tant que citoyen en tant que citoyen, bu ñu doon gis démb, bu ñu daan am ay décision de justice mu taxaw ouvertement ni àndu ci, jàpp ni dañ koy xeex, jàpp ni ci yenn dossiers yi complot la.
Ousmane Sonko de bu toogee xam lu mu war a def.
Tey jii même citoyen boobu tey jii lañ rendre ab décision de justice mu defaat sortie pour wax ne àndu ci.
Mais loolu laa damay la, loolu c'est pas normal.
Qu'est-ce qui a changé?
Qu'est-ce qui a changé? Rien n'a changé. Moom dañ ko jox institution yi. Il est le premier ministre du Sénégal. Mu yor parti politique bu am majorité Assemblée nationale. Diomaye nee na toog ci siège bi, jox ko siège bi rek la Diomaye bëgg. Nee na moom yitteem yëpp loolu la. Kon c'est-à-dire que Diomaye ni muy doxalee mooy ni Sonko bëgg. Donc exécutif bi mi ngi ci loxo Sonko. Léegi législatif bi nga xamante ne am na fa 130 députés, mooy moom moo ko géré, mi ngi ci poche am. Lan mooy tere ñu def ay réformes, changer li nga xamante ni moo tax? Parce que ñun loolu lañ doon jooy au fait, justice bu mucc ayib. Mais on a compris que problème am moom en réalité du problème loolu. Problème bi mooy moom ay problème mooy juge, moom dafa bëgg ay juge yu rëpp comme ni parquet bi rëppee, te ñun loolu lañ doon xeex au fait.
Pourtant nee na ba muy nekkee PM ba tey musta woo procureur wala dara, kon kooku nu muy bëgg justice bu rëpp?
Mais woo na ministre de la justice.
Waaw, nee na woo na ko pour mu ñu baat yéen ci ay dossiers.
Ok, mais musul woo procureur. Boo léegi kon woo bi lan la? Direct la wala?
Non, je veux dire par là que ni moom utiliser wul ay pouvoir am peut-être pour exercer pression ci justice.
Mais moom moo ko wax.
Si ses propos, man premier ministre, man su ma woowee ministre de la justice ne ko wool ministre de la justice, su ma ko woowee day woo procureur ne ko arrêté le diw de, mais arrête, mais moom moo ko wax au fait. Ok, moom moo ni dafa moom moo taxaw daan ne ministre de la justice da ko woo woon ko ay envoyé ay vidéo ne ko kii di si yéen la bokk te mi ngi saaga, mu ne ko defal sa liggéey. Loolu lan la?
Ah, bii tamit nee na moom tamit moo jëlaat ay vidéo.
Ah, moom laa lay wax nii.
Gisee ñu bokk si ñoom def lu yoon. Moo jël vidéo am daal di koy jébbal ki nga xamante ni moo di la.
Léegi nag gis nga contradiction yooyu, te en réalité man dama comprendre ni loolu muy wax noonu sax, man pour man ay bluff la. Lu tax mu di ko wax? Parce que xam na ni bi jour bi mu taxawee Grand Théâtre Esplanade daan ne man ma damay ma ministre de la justice envoyé na ma ay vidéo ne ma kii ci yéen la bokk te mi ngi saaga, ma ne ko defal sa liggéey. Jour bi mu waxee loolu, Sénégal yi bëri dañ koo xeebee loolu ba pare xeebee ci ministre de la justice Ousmane Diagne. Ñu bari dañ ko ci mere ci Ousmane Sonko. Loolu lay defaraat rek. Mais dégg nga maire Moussa, maire kii lu mu wax, Moussa maire Moussa Diop lu mu wax.
Maître nee na moom moo fësal vidéo yi.
Léegi xam nga ay waxu Ousmane Sonko moom bul dóor say doom.
Waaw, ñoom ñaar tamit war na maître war na xëcc ak vidéo yi ak Ousmane Sonko.
Non, parce que maître avocat la boo xam dafa taxaw am client, am lu muy xeex, nekk ci ñu xam ko. Ousmane Sonko du avocat, c'est le premier ministre du Sénégal bu war a gérer Sénégal yëpp.
Mais je veux dire par là, ndax le plus important waru woon nekk rek ni am na ku fauté, justice def na liggéeyam, point. Mais de là à dire man maa ko njëkk génne vidéo yi, kii naan maa ko siiwal, kii naan siiwaloo ko, man maa ko siiwal.
Léegi nag foofu nag yow léegi loolu lan ngay ban responsabilité moo nekk ci Ousmane Sonko ak ban responsabilité moo nekk ci maître Moussa Sarr, le juriste, l'avocat qui parle, ak un premier ministre qui parle? Ñoom ñaar kan moo ci war a aborder sujet boobu noonu?
Xanaa avocat.
Waaw, ok, kon kan moo ci wàcc yoonam? Yow ñun li ñuy xaar ci Ousmane Sonko mooy lan? Pour mu dem di seet internet bi, moom mu ne woon du xool internet, di gis ay vidéo di ko yónnee ministre de la justice. Loolu la ñuy xaar ci Ousmane Sonko.
Mais foofu tamit est-ce que bëggu woon ne dafa acter la rupture?
Mais lan lay wane?
Am na ñoo xam samay njaboot lañ, je les aime bien, mais bu ñu fauté dama leen di jébbal yoon.
Li ma la bëgg a xamal mooy ay waxam déjà moom wax nañu loo xam def ko, wax nañu loo xam du dëgg, wax nañu loo xam ni gëmu ko, wax nañu loo xam taxawee na taxawaay boo xam ni en tout cas xam nañu du waxatu dëgg. Ousmane Sonko xam nañu du waxatu dëgg. Te maître Moussa Diop moom mosu moom waxaguñ fenaguñu fi, te man maître Moussa Diop laay gëm, moom noonu la ñu ko diine sante moom.
Ah, yow ci vidéo yi maître Moussa Diop nga.
Mais maître Moussa Diop musuma fen. Diine nee na ku la musa fen rek bu mu wax di tey ci. Waaw, te Ousmane Sonko dama wax na mu lu dul dëgg. Léegi maître Moussa Diop nag mu waxu ko fi lu dul dëgg. Léegi man waaye waxam laay gëm, noonu laay peser affaire yi man.
Waaw, loolu de am nga ci liberté.
Ba libre kay moom koy dama ci am sama libre. Léegi nag problème mooy moom dañu xaarul ci moom muy def ay live. Li ñu xaar ci moom ay action, ay jëf, ay acte. Dañ ko fal pour mu def ay acte. Dañu Sénégal moo toll ci jëf, dañ la ko defal, defal, dañ la jox. Yow dañ la jox, waxoon naa ko depuis très longtemps, bàyyi leen ma tabax, mën naa tabax, mën naa tabax, ñu jox ko suuf, jox ko ciment, jox ko fer, tabaxal. Mais léegi li ngay wax lan la?
D'ailleurs ci sortem boobu sax démb groupe parlementaire Takku Wallu ñoom ñi ngi alerté joon, ñoom nee nañ le PM sortie boobu ñu mu def jëmale ko ci magistrat yi ànduñu ci, te it nee nañu na xoolaat bu baax en tout cas li nga xam ne.
Ñan ñoo lool?
Groupe parlementaire Takku Wallu dem seen conférence de presse bi.
Ok.
Ñaawlu nañ loolu.
Mais non, mais c'est tout à fait normal, loolu kenn àndu si. Loolu waa Pastef rek ñoo si ànd. Dama lay wax, magistrat yi, une partie des magistrats dañu mus a justice bi, une partie quoi laa la bëgg wax, dañu mus a diiñ. Parce que boo déggee ñun ñuy xeex pour naan dañuy war a réformer justice bi, dañ ko war a defaraat pour parquet bi, moo tax ñuy wax pouvoir bi parquet bi am moo bari, parce que parquet bi dafa dépendre ci politique
yi. Mais moom aussi une partie des magistrats la wax ah.
Waaw, mais ban da nga koy laaj ban parti la? Mooy parti boobu nga xam ne faala wuñ ko, rëppuñu. Moom laa lay expliquer nii, mooy ñooñu nga xam tey, xam wax naa fii ne la cour suprême yi ngay gis nii, ñoom rek ñoo fi des. Nee la magistrat rek ñoo fi des, keneen desu fi. Sénégal ñaar ñi ñoo fi des, sëriñ si ak magistrat yi. Te sëriñ si ñoom baatin bi yàlla mag day dal, dañoo toog di xool 17 ans ñi xam naa ne ñu ngi ñaanal Sénégal, mais magistrat yi ñoo fi des, ñoom rek ñoo mën a sauver Sénégal. Ousmane Sonko jalgati na institution yëpp, nekk ci opposition bi di jalgati institution yi, toog ci pouvoir bi di jalgati institution yi, kenn xamul lan la.
Ci wàllu wu ñu mel sax si la ñu jégee ci xibaar yi que ni gisee waroon a dox ci diggante bi ak yi nga xam moo di moom moo di magistrat yi ni ki ce neuf, mais nee nañu après finalement lu ni mel mujj antu. Mais lu ni mel gis nañ communiqué bu jógee ci primature bu ko weddi. Nee nañu Ousmane Sonko mosul sàkku gisante ak magistrat yi, magistrat yi tamit naka noonu, mais kenn ku bokk ci conseil juridique primature moom moo doon jug pour dox lu ni mel.
Bi mu ko waaw, mais dañ ne magistrat dañu moom kooku bi muy dox loolu lan lañ si wax? Dañ ne moom en réalité bi mu ko doxee magistrat yi dañ ko gàntal.
Waaw.
Dañ ko gàntal une partie, dañ ne si kenn si magistrat dafa am ñu d'accord, am ñu d'accord. Am ñu ne ñoom bu ñu koy recevoir dañ koy bu ñu koy daral, bu ñuy dem si moom, bu ñu koy daral dañ koy daral en dañuy dem en tant que syndicat, duñu dem en tant que magistrat. Loolu la ñu wax non. Donc mais xam nga lu grave si affaire bi mooy Ousmane Sonko naa du au fait ak waa Pastef, Ousmane Sonko def erreur mu du juum mukk. Sénégal fu grave la jëm. Pour man am na loo xam ne su ko Ousmane Sonko defee attaqué magistrat yi en tant que premier ministre, kilifa ci réew mi, Di attaquer magistrat yi, attaquer justice bi. Ah, léegi nag mu def ko, ñu gis ni def na erreur, waa Pastef di ko couvrir, di ko couvrir. Mais lan moo tax Ousmane Sonko waru mën a jégalu magistrat yi? Est-ce que Penda yaa ngi gis li ma lay wax? Est-ce que gis nañ ñi dayo bi ñu jox Ousmane Sonko ci toj-toj yi muy def ak erreur yi muy def, te amul benn yoon bul nit ñi xam ci lu fës lu Ousmane Sonko def te deful erreur?
Abdou Mbow neen c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ñu gis ab premier ministre bi attaqué ay magistrat.
Maa ko njëkk a wax di, maa ko njëkk a wax. Abdou Mbow di wax naa ko, c'est la première fois dans l'histoire ak Ousmane Sonko. Lépp c'est la première fois, lépp c'est la première fois. Dama koy wax, lépp lépp dans l'histoire du Sénégal, c'est la première fois nga gis premier ministre bu taxaw di attaquer président bi. Ci Ousmane Sonko li ko gisee dans l'histoire du Sénégal, ci premier nga gis premier ministre bu taxaw naan di saaga opposant, saaga bu graaw. Mais c'est-à-dire loolu yëpp ci régime Pastef la amee, te lépp ci Ousmane Sonko lay jóge. En réalité, fan la Ousmane Sonko jëm ak ñun?
Fan la jëm ak ñun?
Kilifteef bi nga xam ne lañ ko jox, moom mesuré wu ko, moom xamul dayo bi, moom xamul dayo yi kilifteef bi ñu ko jox, comprendre ko. Moom pour moom ba tey activiste la, pour moom opposant la ba tey, comprendre lu xew. Mais loolu bu fekkee ni loolu la, mais dama wax à chaque fois, mais Ousmane Sonko dafa war a démissionner. Na démissionner gain boo xamul sa dayo, mais démissionner nga bàyyi Sénégal mu progresse, ñu avancé, ñu nekk si leneen.
Karim nag, yow nag temps yëpp ci loolu ngay insister.
Damaa comprendre rek, xam ni Sénégal du defaroo ak moom. Maa ngi koy wax dem si benn émission, ñu may ree, mais leen depuis bi Ousmane Sonko feeñee ci espace politique bi ba léegi, ci ay pression rek lañ nekk. Depuis 2020 ba léegi, après 2019 élection présidentielle yi ak li ñu daj ci campagne yu 2019 yi, ñun ñëpp a àndoon, ñu ñëw bëreet Adji Sarr, te ci Covid lañ jógee. Sénégal yi nekk ci pression, problème, jóge ci Covid encore di dox, ñu daj lu ne lañ daj. Coow li indil Adji Sarr, jàppal Ousmane Sonko, ci yooyu lañ nekk chaque jour, problème justice, jàpp nañ diw, jàpp nañ diw, ci problème yooyu. Ousmane Sonko bi mu nekk ci espace politique ba léegi, ñun amuñu jàmm, Sénégal amuñu jàmm. Yow yàlla, yow li xew yëpp xew na, nit ñi reyante nañ ba teg la ci bopp réew mi, mais yow doo giifal nit ñi, ah, jënd glace nag de, may nit ñi jàmm, xam ne réew mi réewum jàmm la, toog xool noo def koy indi cohésion, fexe ba ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp dal. Mais yow toujours yaa ngi xool ay problème rek, yaa ngi ñaxtu rek, tu n'es jamais content. Kenn xamul la mooy problème Ousmane Sonko. Penda de loolu dafa doy. Man dafa man des fois Sénégalais day baax ñu seetluwaat tuuti Sonko quoi, lan mooy problème am, parce que Sonko moo am problème ak Sonko. Waaw, mais Sonko, Ousmane moo am problème ak Sonko, parce que loolu la ñuy gis à chaque fois. À chaque fois loolu la ñuy gis, dañuy gis carrément ni Ousmane moo am problème ak.